Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Ñu ngi del sewaat kon ci sunu téere aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Ñu tolloon ci ne sunu borom subhanahu wa taala ajmaa ahlu sunna ala anna al aynayni isnatan wa yuayiduhu qawlu nabi sallallahu alayhi wa sallam fi dajjal innahu awar wa inna rabbakum laysa bi awar, ci page 14. Waxoon ni ahlu sunna dëppoon ni suñu borom am na ñaari bët, am nay bët te bët yi ñaar la. Bët yi nu mu mel nu dëppoog màggaayam, kenn du ko jëmmal. Te li koy tegtale mooy waxu yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu wax ni masiixu dajjal dafa pat, te bu ñëwee danaan maay seen boroom, waxul dëgg, parce que seen boroom pattul. Wa inna rabbakum laysa bi awar. Wa numinu bi anna Allaha taala laa tudrikuhu al absar. Ñu gëm ne suñu boroom Yàlla kenn munu koo wala munu koo peeg bët yi, Yàlla du ku ñuy gis ci àdduna. Daanaka loolu ahlu sunna dëppoo nañ ci, Yàlla du ku ñuy gis fii ci àdduna. Donte yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci le voyage nocturne muy al isra wal mi'raj wuute am na ndax gis na Yàlla wala gisul Yàlla, mais wuute boobu du wuute bu dëgër sax. Li wér mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee gisul Yàlla. Ya Aïcha nee na ku la wax ni yonent bi gis na Yàlla waxul dëgg, te Aïcha moo gën a jege yonent bi. Asar bi ñuy indi mu jóge ci Ibnu Abbas, Ibnu Abbas mu ne yonent bi gis na boromam. Ibnu Abbas foofu lu mu ci jublu mooy ci xol, ruya qalbiya, waaye du ruya basariya, gis ci bët, du gis ci li nga xam ni moom mooy bët. Kon Yàlla du ko ñuy gis ci àdduna. Bu fekkee yonent bi Yàlla yónni, waxuma yonent Yàlla Muhammad, mboolem yonent Yàlla yónni, Nuux ba ci Muhammad alayhi salaatu salaam, yonent yooyu amuñu possibilité gis Yàlla ci àdduna, te ñoo gën a jege Yàlla, ñoom la Yàlla yónni, ñooy intermédiaire entre Yàlla ak jaam yi. Léegi keneen su ñëwee ne gis na Yàlla moom wala day gis Yàlla, dañ koy gëm. Keneen su ñëwee ne moom day gis Yàlla wala maamam day gis Yàlla, est-ce que dañ koy gëm? Dañ ko gëm. Loo foor foor, yonent bi moo la gën a foor. Yonent yi fi jaar ñoo gën a foor sa maam wala ñoo la gën a foor yow. Yonent yooyu kenn gisu ci Yàlla. Yow ban faveur la la Yàlla di defal yow ba nga mën a gis Yàlla te ñoom gisuñu ko, te ñoom la Yàlla yónni? Est-ce que loolu xelu na? Loolu mënta dugg ci xel, mënta dugg ci xel. Gis nga beneen bi mooy am na ay wax yoo xam ni li may wax toujours, mënoon nga ko wax ci année 60 yi wala 70 wala ba 90 yooyu, mais avec intique yi am, le développement des technologies yi am nii, soo fi waxee yenn wax yi technologie moo lay weddi. Boo fi nekkee ne da ngay gis Yàlla wala am na kuy gis Yàlla, dañ koy wax buy demati na yóbbaale benn appareil Sony photographe bu sophistiqué, bu demee mu fotool Yàlla, parce que ñun ñi dañoo bëgg a gis Yàlla wala bëgguñu ko gis, wala mu yóbbaale caméra comme caméra gars yi, bu demee mu am ak moom benn entretien, filmer ko. Loolu boo ñëwee, képp ku amoon image yi boo ñëwee léegi nga nekk milliardaire. Ku ñëw nga ne ko non dama koy jaay, télé bu ñëw nga ne dama koy jaay, site bu ñëw nga ne dama koy jaay, di nga bëri xaalis wala doo bëri xaalis? Di nga bëri xaalis. Kon dafa am yoo xam ni développement aduna ni muy doxee ak technologie, soo ko waxee da lay weddi. Beneen bi, am na ñoo xam ni tappale da leen a yomb, dañ laan la non, Yàlla appareil photo du ko jàpp, Yàlla appareil photo du ko jàpp quoi, ak caméra mënu ko jàpp. Waaw d'accord, léegi appareil photo du ko jàpp, caméra du ko jàpp. Léegi yow décrire nu mu mel, ki nga gis nu mu mel décrire ko, li nga gis nu mu mel décrire ko. Soo ko décrire, am na ñu aay ci dessin, am na artiste yoo xam ne tey boo leen waxee li nga gis nu mu mel léegi ñu dessiné ko, wala déet? Waaw, wax ko gars yi ñu dessiné ko pour ñu am benn idée ci Yàlla. Dañ leen koy wax ñu dessiné ko pour ñu am benn idée ci Yàlla. Kon wax ju yàqu la, yonent yi gisuñu Yàlla, kon ñeneen ñi ñëw seen ginnaaw nga xam ne amuñu grade bi yonent yooyu am, mënuñu ko gis. Kon moom borom bi subhanahu wa taala laa tudrikuhu l absar, bët yi mënu ko cerner, mënu ko gis. Wa huwa yudriku l absar, te Yàlla nag moom mooy gis ñëpp. Wa huwa latiful xabiir, Yàlla mooy al latif ki ñewent, al xabiir ki bëri kumpa te dañ ko. Wa numinu, dañuy gëm, bi anna al muminina, ñi nga xam ni ñooy ñi gëm Yàlla, al muminin da koo xayit, da koo tënk ci ñi gëm Yàlla, yaraw na rabbahum, dañuy gis seen borom yowmal qiyaama. Croyants yi, muminuun yi, dañuy gis seen borom yowmal qiyaama. Tegtal bi Yàlla moo wax ci suratu ndrati, suratul xaasiya, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Mu ne wujuhun, da ngay gis ay kanam ci bés boobu yoo xam ne yawma idin, ci bés boobu, bés penc bi, nadira, kanam yoo xam ne yu naat la, kanam yu kontaan yu bég yoo xam ne ila rabbiha nadira, dañuy xool seen borom, dañuy xool seen borom, dañuy xool Yàlla.
Yonent bi alayhi salaatu salaam ne waa àjjana suñu duggee àjjana ba lépp jeex, àtte bi jeex, dañuy jékki-jékki dégg benn baat suñu borom di wax ak ñoom ne leen ndax am nga leneen lu ngeen bëgg? Ñu ne ko Yàlla ñun koy bëggatuñ dara, doy na sëkk, fii lépp mat na, lekk yi mat na, naan yi mat na, xéewal yi mat na, ah àjjana amul tufli, amul ñendu, amul tuur ndox, amul dem àll, amul dara, amul sa xaxtandiku, amul dara, dara lépp mat na, soxlaatuñ tus. Àjjana amul sonn, amul liggéey, amul togg, da ngay toog di commandé affaire yi di ñëw. Soxla lu leen dara, Yàlla soxla wuñ dara, soxla wu leen dara, Yàlla soxla wuñ dara, xalaat leen ñu xalaat xalaat na ko Yàlla soxla wuñ dara. Yàlla ne bëggu leen maa gis, ñu ne ko ah kay. Yonent bi alayhi salaatu salaam mu ne Yàlla feeñu jaam yi gëm Yàlla, Yàlla feeñu leen. Mu ne mbégte googu jaam yi mosuñoo am mbégte gu toll noonu, gu toll ni gis seen borom. Fii am na ko bëggul gis Yàlla, ñépp ko bëgg a gis, mais Yàlla fu ñu koy gisee àjjana kese la. Destination bi ñuy gisee Yàlla fenn la, mooy ku dugg àjjana di nga ko gis. Waaye ku duggul àjjana moom yow xañ nañ la gis Yàlla, parce que Yàlla wax na ni ñi weddi Yàlla duñ gis seen borom. Kalla innahum an rabbihim yawma idin la mahjubuun. Ñoom bis boobu ñi weddi Yàlla la mahjubuun, dañ leen di baare, dañ leen di xañ ñu gis seen borom, duñ gis Yàlla. Lan moo tax? Mooy bàkkaaru kéeféer gi ne ci ñoom moom la leen Yàlla di punir. Maadaama dugg nañ safara, nitu safara du gis Yàlla, parce que gis Yàlla bànneex la boo xam ni ki dugg àjjana rek moo ko jago. Lañ Yàlla boole ci waa àjjana. Wa nu'min, dañuy gëm bi anna Allaha taala, ne Yàlla mu kawe mi, laa misla lahu, dara melul ni moom, dara melul ni moom, lahu ñeel ko, li kamaali sifaati, parce que Yàlla daa mat. Leneen loo fiy jël lu dul Yàlla matut. Laysa ka mislihi shay, aay boobu ñu waxoon ci suuratu Shura verset 11, laysa ka mislihi shay, dara melul ni Yàlla, wa samiul basir, te Yàlla aji dégg la, aji gis la. Wa nu'min, dañuy gëm bi annahu, naka moom Yàlla, laa taaxuzuhu sina, Yàlla du gëmmentu, wala nawmun, waxuma la ak nelaw, waxuma la ak nelaw. Yéen xam ngeen doomu aadama, nit bu dul nelaw xam ngeen ko, xam ngeen être humain bu dul nelaw, ah nit ku dul nelaw xam ngeen ko, wala ku dul gëmmentu amul. Sunu borom nag du gëmmentu bay nelaw, li kamaali xayaatihi, ndax dundam dafa mat, moo tax soxlawul nelaw, wa qayyumiyatihi, ak li nga xam ne mooy kattanam, loolu kattan gu mat sëkk moo ko mën. Wa nu'min, dañuy gëm bi annahu laa yazlimu ahadan, Yàlla du tooñ kenn. Fii kan moo dul tooñ? Kan moo dul tooñ? Tooñ ci melokaanu nit la. Léegi Yàlla su doon tooñ kon Yàlla day manqué, te Yàlla manqué wul, dafa mat, moo tax Yàlla du tooñ. Wala yazlimu rabbuka ahada wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, Yàlla du tooñ kenn, Yàlla nekkul di tooñ ay jaamam. Wa numinu bi annahu, dañuy gëm ne kon moom Yàlla laa yazlimu ahadan, du tooñ kenn, li kamaali adlihi, ngir mat gi nga xam ne mat na ko, adlihi ak maandum. Suñ boroom dafa maandu, Yàlla dafa maandu, du tooñ, te maandoom maandu gu mat sëkk la. Wa bi annahu laysa bi gaafilin, Yàlla nekkul ku sàggan, an amali ibadihi, ci jëfu jaamam yi, li kamaali riqabatihi wa ixaatatihi, ngir mat gi nga xam ne mat na ko, riqabatihi, surveiller gi muy surveiller ay jaamam, wa ixaatatihi, ak maîtriser gum leen maîtriser, peeg gum leen peeg. Moo tax Yàlla sàgganeewul jaam yi lu ñuy jëf ci lu baax ak ci lu bon, amul ci détail boo xam ne da koy sàggane bu koy rëcc, ça n'existe pas, lépp la xam, lu waaye jëf xam na ko. Wa nu'minu, dañuy gëm bi annahu, moom Yàlla, laa yujizuhu shay, tëlewul dara, fi samawaati, ci asamaan yi, wala fil ardi, du ci suuf yi, li kamaali ilmihi, ndi xam-xamam bu mat, wa qudratihi, ak kattanam, force am, puissance am bu mat. Innama amruhu, Yàlla mu ne mbiru Yàlla, iza arada shay'an, su bëggee dara, an yaqula lahu, daf koy wax kun, nekkal, fa yakunu, loola nekk. Yàlla su bëggee dara danaan ko amal, loola am. Loolu ku ko mën fi? Ñi Yàlla Yàlla du mën nañ ko, kenn mënu ko. Amal rek mbir mi am, kenn mënu ko. Yow soo bëggee amal dara da ngay kër kër yi nekk ci di lijjanti, di toppatoo, woote fii téléphone, dugg fii, génn fii pour affaire bi sotti. Mais suñu borom rek moo am force ne dara amal mu am. Suñu maam Aadama bi mu koy bind da koo bind ci baatu kun, amal, Aadama am. Isa ci baatu kun, amal mu am. Li am lépp Yàlla mi ngi ko amalee ci amal, asamaan, suuf, lépp, jant beeg weer yi, biddéew yi, ah lépp ci kun la ko Yàlla amalee. Kuy dund ci kun ngay dunde, nga dund. Kuy dee bu ne deyal nga dee. Moom borom bi subhanahu wa taala lépp ci kun la koy amee.
Moo tax mu ne innama amruhu, Yàlla mbiram lu yomb la. Iza arada shay'an, su bëggee dara lan lay def? An yaqulahu kun fa yakun, amal mu am. Waaw, loolu nag Yàllaa ko jagoo de. Moo tax ku fi nekk naan diw diw borom kun fa yakun, na wax kun ñu xool. Comme mooy borom kun fa yakun, mooy borom am amal mu am, na wax dara na am ñu xool léegi, na amal asamaanam, amal suufam, amal ay nitam ñu xool. Bu dee mooy borom kun fa yakun, borom kun fa yakun Yàlla la. Koo ko jox garaat boobu, koo ko takkal, koo ko jox ku dul Yàlla, yaa ngi bokkaale. Parce que yaa ngi jël loo xam ne dafa nekk lu spécial, spécificité Yàlla la, critère la boo xam ne Yàlla moo ko moom, moo ko jagoo, nga jël ko nangu ko ci Yàlla di ko jox beneen créature. Te Yàlla ay pouvoir am ak yi nga xam ne ay critère am la yoo xam ne yu spécial la ci moom, kenn du ko jël ci moom di ko takkal beneen nit. Loolu lu mat a bàyyi xel. Moo tax suñu borom mooy borom kun, kenn du borom kun. Yonent yi nekkuñu ko, malaayika yi nekkuñu ko, waxuma la ak beneen doomu aadama bu simple. Wa bi annahu laa yalxaquhu taabun wala iya. Wa bi annahu, naka moom Yàlla, laa yalxaquhu, du ko dab, du ko dab mukk, taabun, coono. Coono, gis ngeen fii ku dul sonn yéen? Nit ku dul sonn xam ngeen ko? Ah, ku dul sonn am na. Des fois yaram bi sonn, des fois xel mi sonn, des fois ci yaram bi sax du yaram bi yëpp ay sonn, da ngaa dox ba tànk yi di métti, tànk yee sonn. Des fois loxo yi la, da ngaa yëkkati lu diis ba loxo yi toqi, wala déet. Des fois ñàkk condition la, da ngaa dox loo àttanul, xol bi commencé di doubler li mu doon tëgg. Ah, Yàlla nag moom du sonn, suñu borom du sonn. Coono Yàlla, coono bokkul ci ay melokaanam. Yàlla du sonn taab. Moo tax ku Yàlla Yàlla lu di nga am problème, parce que da ngay sonn, mënoo ñàkk a sonn. Te suñu borom du sonn, parce que sonn signe de manquement la. Bu Yàlla doon sonn kon Yàlla matut, te Yàlla daa mat. Moo tax Yàlla du sonn, Yàlla du sonn. Moo tax mu ne wala muy annahu laa yalxaquhu, moom Yàlla du ko dab taabun, li nga xam ne mooy coono, wala iya. Iya mooy coono bu jéggi dayoo, li ngeen di wax stress, ah, mooy jeexal tàkk. Yàlla du sonn, waxuma la ak di jeexal. Doomu aadama nag da ngay sonn di jeexal. Li kamaali quwwati, parce que Yàlla kàttanam dafa mat, force am dafa mat. Yàlla nee na wala xad xalaqna samawati wal ard, ñun Yàlla ñoo bind asamaan yi ak suuf yi, wa ma baynahuma, ak li ci diggante asamaan ak suuf, ci ñaata, ci ban durée? Fii sittati ayaamin, ci 6 fan. Wa ma massana min luxuub, te jëlewuñ ci benn coono. Yow waxuma la liggéey de, lekk rek, soo paree lekk añ, boo añee ba pare rek da ngay sonn, da ngay jël tuuti suuful nooyi, ah wala déet. Yow lekk rek, lekk nga xam ne yow moo lay jox kàttan, da ngaa waroon am force, mais li lay jox force sax pour nga jël ko da ngay sonn. Suñu borom nag bind ak lu toll nii asamaan, sept asamaan, sept suuf ak li ci diggante bi ak créature yi ci 6 jours ba pare, wa ma massana min luxub, amuñu ci benn coono. Loolu il faut nga nekk Yàlla rek pour mën ko, Yàlla rek ko mën. Wa ma massana min luxub, ay min taabin wala iya, jëlewuñ ci coono wala coono gu métti. Wa nu'minu, dañuy gëm bi subuuti, ci sax, kullu ma asbatahu llahu li nafsihi, lépp lu Yàlla saxal ci boppam, aw asbatahu lahu rasulu, wala yonent bi alayhi salatu salaam saxalal ko ko, min al asmaa, ci ay tur, wa sifaat, ak ay melokaan. Lakinnana, waaye ñun, natabarra'u, dañuy set wecc, min mahzurayni, ci ñaari danger, azimayni, yu màgg, huma ñooy at tamthilu, mooy nuróole Yàlla. At tamthil mooy di comparer Yàlla. An yaquula bi qalbi, nit ki wax ci xolam, aw bi lisaani, wala ci làmmiñam, sifaatullahi taala, li nga xam ne mooy attribut Yàlla yi, melokaanu Yàlla yi, ka sifaatul maxluqin, dafa mel ni yu mbindaafoon yi, dafa mel ni yu nit yi wala yu jinne yi. Comparé yenn ci melokaanu Yàlla yi ak melokaanu nit ñi wala melokaanu mbindaafoon yi. Wa takyiifu, wala nga koy jéem a imaginer, takyiif, jéem koo jëmmal. An yaquula bi qalbi, nit ki wax ci xolam, aw bi lisaan, aw lisaani, wala ci làmmiñam, kayfiyatu sifaatillahi taala, melokaanu melo Yàlla yi naka la mel. Taala mu kawe mi naan kaza kaza, boo demee nii la, nii la, bëtam yi, bëtu Yàlla yi nii la mel, nii la mel, loxo yi nii la mel, nii la mel, nu mu tuddati, kanamu Yàlla nii la mel, nii la mel, tànk yi nii la mel, nii la mel. Li ngay wax foo ko jëlee? Ku la jox xam-xam boobu, science boobu foo ko jëlee? Yàlla moo ko wax. Yàlla détaillé wul melokaan yi nu mu mel, da koo wax noppi. Yow da ngay wax melokaan yi, gëm ne melokaan yi am na, naka la amee mi ngi ci Yàlla, nu mu mel xamoo ko.
Bëtu Yàlla nu mu mel, boo ci duggee léegi nga ko. Loxoom nu mu mel, bu ci dugg xamoo ko. Am na ko, waaw am na ko. Est-ce que boo nee am na ko da nga koy niroo rek? Déedéet. Lu tax Yàlla dara melul ni moom? Lu tax Yàlla dara melul ni moom? Leer na. Wa nu'min, dañuy gëm bintifaa yi ci dàq. Ah, kullu ma nafaahu llahu an nafsi, lépp lu Yàlla setal dàqal boppam, aw nafaahu anhu rasuluhu, wala yonent bi dàqal ko ko. Ci misaal, Yàlla dàqal na boppam lam yalit walam yuulat, te xarfu naf yi la jëfandikoo, lam yalit walam yuulat, Yàlla jurul, kenn juru ko. Donc Yàlla amul descendant, te Yàlla nekkul descendant wu kenn. Yàlla jógewul fenn ba pare kenn jógewul ci moom. C'est-à-dire Yàlla amul mbokk, amul mbokk, amul ay parents. Fii ko amul parent am na koo xam ne amoo mbokk, amoo parent am na. Même bu sa yaay gaañoo, sa papa gaañu, say frère gaañu, ah, sa rakku papa gaañu, sa rakku yaay gaañu, am nga ay mbokk ba tey. Am ngay ndijaay, am ngay cousin, am ngay cousine, am nga ay leneen ak leneen. Il faut nga am ay mbokk, am nga ay goro, am nga leneen ak leneen. Waaw, ku amul mbokk moom amul, mais Yàlla moom amul mbokk. Koo seen muy dox nga ne kee mook Yàlla ñoo bokk fii, seen lien de parenté fii la. Soo ko waxee ñeme Yàlla la. Yàlla amul lien de parenté ak dara, parce que Yàlla su amoon loolu day am famille, te Yàlla amul famille. Yàlla amul famille. Famille Yàlla su amoon problème day am, parce que problème héritage dafay posé wu. Li muy tekki aussi mooy kon Yàlla daa am moment boo xam ne day jeex, day dem, héritage bi war a ñëw. Parce que famille moom boo bu amee rek héritage am na. Famille bu amee aussi mooy dem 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 day am. Famille bi ñi mujjee ñëw di remplacer ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon bu ñu demee. Mais Yàlla du jeex, Yàlla du jeex. Beneen bi, famille dafa bokk ci li ñu koy doyee mooy soxla solidarité. Yàlla soxlawul ku koy solidarité moom, parce que mooy def mbir, Yàlla mooy defar mbir yi, moo koy joxe. Loolu moo tax suñu borom soxlawul famille. Moo tax Yàlla dàqal na boppam famille, dàqal na boppam njaboot, dàqal na boppam ay parents, dàqal na boppam ay descendants. Yow Yàlla amu ko. Yow miy woote woo Yàlla, yow am nga famille, am nga baay, am nga ndijaay, am tante, am maam, am cousine, am cousin, am bàjjen, ah, am goro. Ba pare nga ne Yàlla, Yàlla du am famille. Ba pare yow dañ laa jur. Yow boo nekkee Yàlla, ki la jur lan la? Boo nekkee Yàlla, yow ki la jur lan la? Sa parents yi li ñuy doon ñoom? Xanaa ay Yàlla double wala Yàlla plus la ñuy doon ñoom? Ah, kon Yàlla du am famille. Sunu borom moo tax dàqal na boppam, daf ko dàqal boppam. Lam yelit, jurul kenn. Comme Yàlla jurul kenn, kon Isa mënta nekk doomu Yàlla. Yàlla moo ne juruma, yow nga ne Isa doomu Yàlla la. Léegi lan lay tekki? Mooy Yàlla li nga wax amut, li nga wax amut. Nee nga juróo, mais jur nga kenn. Kan la? Mooy Isa. Isa mënta nekk Yàlla parce que Isa musul wax ne Yàlla la. Ñi ñuy tuddee ay saxaaba muy alxawaariyuun, ñoom musuñu wax ne Isa Yàlla la. Isa jóge na fi dem dem, saxaaba yi àndoon ak moom muy xawaariyuun di dem, génération boobu dem ba beneen génération ñëw commencé dugal ci wàllu yoonu christianisme lu ci bokkul. Ñu dem a dem ba Saint Paul ñëw. Paul, Saint Paul nga xam ne c'est Paul 1, Paul 1, Paul 1 moomu ñëw nekkoon juif, dugg ci christianisme rien que pour détruire christianisme. Parce que comme dafa amoon concurrence entre deux religions yooyu, boobu l'islam ñëwagul. Juif yi comme ñoom dañoo bëri pexe te ay nit neen ñoo xam dañoo bëri manigance, ñu ngemb Paul mu génn ci christianisme, ci judaïsme, convertiru ci christianisme rien que pour yàqu ko. Moom moo indi idée wu ne Isa doomu Yàlla la, moo ko indi dugal ko ci biir religion chrétienne, moo ko ci dugal. Paul boobu nga xam ne moo ëpp ay turandoo ci religion chrétienne, Paul 1, Paul 2, Paul 3, Paul 4, Paul 5, Paul 6 ba Paul 16. Paul moomu moo dugal wàllu idéologie ne Isa doomu Yàlla la ci la religion chrétienne, moom moo ko ci dugal. Gars yi daal di ko ci topp. Moo tax Cheikh Islam ni Taymiya bind benn téere leeral waa jooju rôle bi nga xam ne joué na ko ci détruire la religion chrétienne ak dugal ci ay idéologie yoo xam ne mus ci nekk. Li ñuy wax lépp fondewul, musul nekk ci Ancien Testament, waxuma la ak Nouveau Testament. Moo tax kon Yàlla lim dàqal boppam dañ koy dàqal. Aw nafaahu anhu rasulu sallallahu alayhi wa sallam, wala yonent bi dàqal ko ko. Lu yonent bi dàqal Yàlla dañ koy dàqal Yàlla.
Wa anna zalika nafyu, te dàq googu, rejet googu ñu koy rejeté, yatadammanu, dafay enveloppé, dafay ëmb isbaatan, affirmation boo xam ni li muy wone mooy li kamaali diddihi, ne Yàlla dafa mat, te Yàlla bu motee contraire melokaan bi ci moom du mën a nekk. Wa naskutu amma sakata allahu anhu wa rasuluhu, Yàlla lu mu noppi ci boppam, yonent bi noppi ko ci Yàlla, duñ ko jéem a lijjanti lu tax amut. Yàlla dàqal na boppam aussi saaxiba, muy am soxna, te ko amul soxna mënoo am doom. Wa nara, dañuy gis anna sayra, dañuy gis ne anna sayra, naka dox ala hadha tariq, ci yoon bi, fardun, farata la, laa budda minhu, bu mënta ñàkk, mooy li ñu wax fi yépp. Wa zalika, ndaxte li anna ma asbatahu llahu li nafsi, Yàlla lépp lu mu saxalal boppam, aw nafaahu anhu, wala mu rejetel ko boppam, dàqal ko boppam, lu mu acceptel boppam wala mu dàqal ko boppam, subhanahu, moom misal la, fa huwa xabaru, loolu information la boo xam ni axbara allahu bihi, Yàlla moo ko informé an nafsihi, ci boppam, te Yàlla moo gën a xam boppam, lu mu informé réel la. Wa subhanahu, Yàlla aalamu bi nafsihi, moo gën a xam boppam. Wala fi lu ñuy wax, loo xam-xam Sàmba, ah Sàmba gën laa xam boppam, wala ma Sàmba gën laa xam boppam. Waaw, kon jeex na. Loo gën, loo xam-xam-xam Demba, ma Demba gën laa xam boppam, wala Demba gën laa xam boppam. Léegi loolu ci nit la, nit ki moo la gën a xam boppam. Yow nit ki soo ñëwoon di ko wax, yow xam naa la, fekkee naa sa tudd, jour bi ñu lay tudd nangam, wax ah sa papa nangam, maag sa papa ñoo àndoon tel place, sa yaay ñun ñoo ko ñaani woon, exemple, wax a wax ba doyal. Léegi pare na, est-ce que xam na la carrément? Am na lu mu dese, am na lu mu xamul. Moom li mu xam mooy li mu fekkee rek, li mu fekkee woon ci yow moment bi ñu lay tudd ak moment bi nga xamee ni dëkkoon ak say parents, loolu la xam ci yow. Mais instant yi li mu xamul ci yow moo ëpp, parce que nit ki loo ko xam-xam moo la gën a xam boppam. Xamul say pensée, xamul sa idéologie, xamul looy xalaat, xamul loo bëgg a doon, xamul sa orientation ci diine ci yeneen, maîtriser wu ko, xamul ci dara, xamul loo bëgg ak loo bañ. Moom am na lu mu tudd rek naan yow dama laa xam, maa la gën a xam sa bopp, waxul dëgg. Li mu réeree ci yow moo ëpp, parce que nit dafa lëndëm, da nga koy gis nii mu lay won boppam nii, fekk na am na yeneen. Léegi bu fekkee nit mënta maîtriser moroomu nitam carrément, xam lépp nit ki, waaw, nit mën naa gën a xam Yàlla boppam, te yow Yàlla amoo ci moom information du dul lu mu la xamal. Yàlla moo lay xamal information yi mu lay xamal, nga bëgg ci xam-xam ba gën ko xam boppam. Loolu mën naa dugg ci xel, mënul nekk. Moo tax mu ne la Yàlla aalam bi nafsihi, moo gën a xam boppam, wa asdaqu qiila, te wax am moo gën a dëggu. Comme lim la wax ci boppam, loolu réalité lay doon, lu réel lay doon, day véridique, day nekk dëgg. Wa ahsanu hadisan, moo gën a rafet wax. Li muy wax ci boppam, yow soo ko doon jéem a wax ci Yàlla, ni Yàllay waxee mooy gën a rafet. Wala ibaad, jaam yi, jaam yépp nag, laa yuxiituuna bihi ilman, maîtriser wuñ Yàlla ci xam-xam. Yàlla moo maîtriser boppam. Kon ki maîtriser boppam da ngay xaar mu wax la ci moom nga xam. Wa ma asbatahu lahu rasuluhu, li ko yonentam saxalal, aw nafaahu anhu, wala mu dàqal ko ko aussi, foo xabar, information la boo xam ne axbara bihi anhu, yonent bi moo ko informé ci Yàlla, parce que moom mooy ci individu yi, ci li nga xam ne mooy jaamu Yàlla yi, mooy la personne bi nga xam ne moo gën a maîtriser Yàlla, mooy yonent bi. Munoo gis ci nit ñi ku gën a maîtriser Yàlla yonent bi, amul. Parce que moom li ko Yàlla xamal ci boppam xamalu ko keneen. Kon kooku bu xamle Yàlla, wax dara ci Yàlla ne lii nekk na ci Yàlla, lii nekkul ci Yàlla, day nekk lu réel wala du nekk lu réel? Day nekk lu réel, te keneen mënta indi lu gën a réel li muy wax. Keneen mënta indi loolu, parce que keneen kooku amul information ci Yàlla bu ëpp bi yonent bi am. Yonent bi moo ëpp information ci Yàlla. Kon ki la ëpp information, li muy informé moo war a gën a nekk réel que keneen koo xam ni moom information bi waa ji am amu ko. Fii keneen kuy wax ci Yàlla, yonent bi moo la ci ëpp information. Mënoo wax ci Yàlla lu yonent bi xamut. Kon yow boo indee ci Yàlla lu yonent bi waxut, wala mu dàqal ko Yàlla nga saxal ko, dañ koy jël wala dañ koy rejeté? Dañ koy rejeté, parce que ki la ëpp information ci Yàlla nee na Yàlla melul noonu, loolu nekkul ci Yàlla, yow nga ne nekk na ci Yàlla. Loolu wax ju yàqu la. Loolu dafay nekk loo xam ni wax ju Yàlla yàqu la. Ci exemple, benn waay ci gaa yi, comme ñoom dañuy gént di gis Yàlla, nee na dafa jékki-jékki dugg xalwa, nekk ci ay mbir ba sonn, jékki-jékki rek gént gis Yàlla. Ci beneen version bi sax dana Yàlla feeñu ko, toog ci benn chaise. Yàlla day toog.
Est-ce que gis ngeen fenn ci sifaat yi, melokaan yi, fu ñu waxee ne Yàlla day toog? Même arsam dañ ne alaa rek kawe na fa, xamuñu nu mu fa nekkee, dafa tëdd, dafa toog, dafa taxaw, xamuñu. Moom mu gént mu ne Yàlla toog ci benn chaise, nee na Yàlla sol lu weex tàll, Yàlla day sol yére. Information boobu fu mu jóge? Ci moom la jóge. Ñun amuñu benn information ci ne Yàlla day sol yére. Nee na Yàlla sol lu weex tàll, ah, chaise bi weex tàll, pour wane ne pour lépp luy jóge ci Yàlla day weex, parce que leer lay doon, joué ci mentalité nit ñi. Nee na jël loxoom teg ko ci sikkimam, teg ko ci catu chaise bi, def nii di ko xool. Xam nga lii li xale yi di wax léeboon luppoon, moom la gën a jege, moom la gën a jege. Léegi nit ki su ñëwee indi information bu mel noonu ci Yàlla, dañ koy jël. Yàlla toog sol yére, yére bu weex, toog ci chaise, jël loxoom teg ko ci sikkimam. Ku ñu wax ne Yàlla am na sikkim, information boobu nit su ko indee dañ koy jël, duñ ko jël. Lu tax? Mooy ki ko ëpp information ci Yàlla waxul loolu. Moom fan la mën a amee information bu toll noonu? D'accord. Beneen bi mooy kan moo ko wax ne Yàlla la gis ci gént gi? Kan moo ko wax ne lim gis Yàlla la? Xam nga nit ñi dañuy am ñaari problème Sénégal, surtout fii, mooy des fois dañuy gént dara, jàpp ci seen xel ne li ma gént lii la. Par exemple dangay gis benn waay bu gént benn naar, yeewu ne la non, biig yonent bi laa gént. Waaw, naar boo gis rek yonent bi la. Boo gisee naaru gànnaar, gis naaru risaatool ak rooso, koo gént naar boo gént rek yonent bi la. Ku gént naar rek yeewu, au lieu que mu laaj la ne man damaa gént ko xees nangam ak nangam, pour yow lu ci sa xalaat, danaan la yonent bi laa gént. Xoolal audace boobu ak dëgër fit gu ku gént rek na yonent bi laa gis, ku gént ko xees rek na yonent bi la. Moo tax sénégalais li ñuy gént yonent bi amul fenn ci monde bi, nulle part ailleurs, amul fenn. Ku fii ku yeewu na yonent bi la gis, ku gis naar rek na yonent bi la. Léegi loolu dafa yomb. Yonent bi daa am melokaan di livre yi dañ jàngale yonent bi, décrire ko ba nga xam ni yonent bi personnage moo gën a leer ci personnage yi fi mës a jaar ci histoire, depuis la préhistoire ba histoire, ah, ñi fi jaar ñëpp, yonent bi la livre yi gën a décrire ci façon boo xam ne boo liiree yonent bi, boo liiree image am, portrait am, lire CV am, biographie am, da ngay xam nu mu mel automatiquement, c'est automatique. Te keneen koo fi lire biographie am, xamoo nu mu mel. Yow koo xam dañ lay wax bët yi, bët yi naka la meloon, weexaayu bët yi, wax la ñuulaayu bët bi ni mel ak li ci bëla, wax la épaisseur bët bi nu mu toll, wax la cils yi ak sourcils yi nu mu toll, moom yonent bi alayhi salaatu salaam, wax la jéem jée bi, wax la karaw gi nu mu wàccee woon ci ginnaaw, ñaata pepp bejjaawa ci nekk, li ci ëpp dafa ñuul, wax la sikkimu yonent bi alayhi salaatu salaam, forme bi, wax la taayu yonent bi, taayam, wax la nu mu doon doxee, nu mu doon gesto, loxo yi nuñ toll, dënd bi nu mu toll, bàyyiwuñ benn détail. Loolu amul kenn koo xam ne histoire gis nañ ci histoire, ah, attention bu toll noonu ci benn nit bu toll na yonent bi amul, sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom rek la ko Yàlla jagleel. Moo tax loolu yenn penseurs yi ak yenn chercheurs tubaab yi, loolu bokk na ci leen frappé. Pourquoi une telle personne ñu am attention bu toll nii ci moom, benn détail ci moom rëccut, wax ba wax yan façon daal la gënoon a bëgg, moom la doon gën a sol, pointure am sax xam nañ ko, pointure yonent bi. Mbokk yi, loolu amul kenn ku ko am ci monde bi, amul kenn ku ko am. Waaw, ku toll noonu daraam réeru réeru, daraam réeru. Kooku kon bu fekkente ni maîtriser nañ lu toll noonu ci moom, moom suñu borom subhanahu wa taala xamal ko boppam ci loo xam ne xamalu ko kenn kenn kenn. Moom yonent bi alayhi salaam laata mu fiy jógee mu seedaloo ay saxaabaam, li ma Yàlla yónni woon est ce que joxe naa ko? Ñu ne ko ah kay mat na. Ñu ne waaw. Mu ne Yàlla seedeel loolu te wax yoo ngi wàcc, bu ma toon Yàlla day yónni Jibril dem ne ko déedéet matagul, des na, li ma ko yónni woon leeralu ko. Kon loolu li muy tekki mooy ku indi information boo xam ni jógewul ci moom duñ ko gëm. Beneen bi, ku fi toog jàpp ne boo géntee lu xaw a ñàng lu bizarre Yàlla la, wala saa boo géntee ab naar yonent bi la, dañ naan la déedéet, da ngaa gént, waaw waxal ki nga gént nu mel. Nga maa gént benn naar boo xam ne benn paa bu am sikkim bu weex, ñu ne la puusal, yonent bi nekkutoon paa. Damaa gént benn waay bu rafet daal di am leel, ñu ne la puusal, yonent bi amutoon leer. Omar ibn Xattaab moom amoon na leer, mais yonent bi amutoon leel.
Ñu jéem a xool ndax Omar la sax wala du moom. Beneen beneen benn. Soo ñëwee damaa gént benn waaye boo xam ne dafa toog ci deram yor nga dem kurusam di ñu ne la yonente bi musul utiliser kurus, puusal. Noonu lañ koy toppee ba critères yi ñëw. Il faut nga wax ki nga gént nu mel. Su fekkee détails yi dëppoo naag yonent bi, melokaanam, dundam ak yi nga xam ne livre yi indi nañ ko, yi livre yi ñuy tuddee dalail nubuwa wala achamail al muhammadiya, livre yooyu ñooy décrire yonent bi. Livre siire yi nga xam day wax ci dalail nubuwa comme dalail nubuwa Bayhaqi wala bu Abu Nuaym al Asbahani, achamail al muhammadiya bu Tirmisi moo ci gën a siiw. Soo waxee ni mu mel mu dëppoog yonent bi, mu correspondre, ñu ne d'accord, yonent bi la. Léegi bi nga géntee ba yonent bi moom la, léegi gént gi lu ci xew? Boo dafa maa jox benn ñaan ne ma yor ak laa ko jox, ñu ne la puusal. Yonent bi jottali na diine ba pare, du feeñuwaat di joxe diine bu bees, du feeñuwaat di joxe diine bu bees. Dafa ñëw ne ma yow ci waa àjjana, ñu ne la puusal. Yonent bi du ñëwaat di wax loo xam ne waxu ko woon ci li ko Yàlla yónni. Bi mu laata muy dem wax nañu war a dem àjjana, jaar ci seen tur ci ay personnages yoo xam ne nit ñu xam la, ñoo xam ne jege nañ 50, ñoo xam ne kenn ku nekk jaar na sa tur ne la yow àjjana nga. Wax na ko yaay Aïcha, wax na ko Khadija, wax na ko Fatima doomam, wax na ko Hasan, wax na ko Xuseyn, wax na ko ñu tuddee al ashara al mubashirina bil janna, wax na ko Saad ibn Muaz, wax na ko Hanzala, wax na ko ñeneen ak Okash ibn Mihsan ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ku ci nekk ci occasion da ngaa def dara mu ne la yow waa àjjana nga. Wax na ko Bilal, dégg naa la ngay dox biir àjjana, lan nga def? Mu ne ko xawma lu ma def. Mu ne ko xalaatal, mu ne ko jàpp julli ñaar rakk. Boo xam ne restant leen ñekk une cinquantaine. Kon 10 nag ñoo siiw, dañoo asara mubashirina bil janna, parce que yooyu asara yi daf leen wax ci benn jataay, mais li yonent bi wax ci ay nit dañuy dem àjjana ëpp na loolu. Kon gis gént yonent bi dafa am ay critères yoo xam ne borom xam dañ koy wax. Wa aalamu naasu bi rabbi, moo gën a xam nit ñi boromam moom yonent bi. Wa ansaxul xalq, moo gën a set, moo gën a laabiir ci nit ñi, amul lu muy nëbb. Wa asdaquhum, mooy le plus véridique, moo gën a dëggu ci nit ñi. Wa afsahuhum, mooy ki dàqa mën a leeral ci nit ñi, moo tax Yàlla yónni ko pour mu leeral. Kon kooku du joxe fausse information ci Yàlla, fausse information ci Yàlla jamais mu joxe ko. Benn beneen bi aussi du nëbbu ci loo xam ne lu ñu war a xam ci Yàlla la, mu nëbbu ko bañ ko wax noppi ci, non, jamais. Mu ne fa fi kalaamillahi taala, nekk na ci waxu Yàlla mu kaw mi, wa rasulihi, ak waxu yonentam bi, kamaalul ilmi, xam-xam boo xam ne bu mat la, wa sidqi, dëgg gu mat, wal bayaan ak leer. Soo bëggee xam lu leer ci Yàlla, lu leer ci yonent bi, da ngay dellu ci waxu yonent bi. Waxu yonent bi xam-xam bu mat moo ci nekk, waxu Yàlla xam-xam bu mat moo ci nekk. Waxu yonent bi dafa dëggu, waxu Yàlla dafa dëggu. Waxu yonent bi dafa leer, waxu Yàlla dafa leer. Kon am nga di nga wuti leneen. Kon fala uzra, amoo benn excuse, benn ngant fii raddihi nga koy rejeté, aw taraddud wala nga ciy dute fii qabulihi ci accepté ko. Da nga fekk koo xam ne day dute ci waxu Yàlla, di dute ci waxu yonent bi, alors que beneen wax bu dul waxu Yàlla ak yonent bu ñëwee mu jël ko sans hésitation. Loolu du contradiction. Yow bu fekkee lu véridique ngay wër, waxu Yàlla am na lu ko gën a véridique. Lu leer ngay wër, waxu Yàlla am na lu ko gën a leer. Lu dëgg ngay wër, waxu Yàlla am na lu ko gën a dëgg. Lu véridique, ndax am na ci waxu doomu aadama nit ku gën a mën a véridique yonent bi, ku gën a mën a wax wax ju leer ni yonent bi, ku gën a mën a wax wax ju maandu jub ni waxu yonent bi, ndax am na ci nit ñi? Amul. Léegi loolu nga ciy dute wax jeneen judul boobu boo xam ne moo gën a inférieur waxu Yàlla ak yonent bi, doo ci am dut bu ñëwee nga accepté ko. Loolu su boobaa du nekk loo xam ne dafay jóg.
Kon li njëkk ci ab jullit mu war a jàng mooy mu jàng li ñuy tuddee at tawxiid, muy wéetal borom bi subhanahu wa taala.
Gis nga, pas-pas dafa cher.
Yonent bi alayhi salaam ne amul lenn lu ñuy peese ak laa ilaha illa allah lu dul ne dina ko daaneel. Loolu mooy kàttanu tawxiid.
Xanaa xamoo ni bokkaale day yàq jëf? Yàlla nee na yonente bi: la in ashrakta la yaxbatanna amaluk. Wallahi Muhammad, boo bokkaale sa jëf yàqu.
Waaw, ca dëgg dëgg dëgg, bu ngeen xalaatee jëfandikoo seeni xel, ndax war ngeen a nangu ne am na Yàlla keneen ñeneen ñu fi nekk ne moom? Yow de buñ la ko laajee, xul laa ashad, neel man laa ashad.